أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى رأسهم الحبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk la Imam Babacar Ibrahima Ndiaye moo dikk ak yéen ci ilmul xadis bi ñu tàmbali woon. Tey ñu war a dugg ci suñu xalqa asalisa insha allahu taala, ginnaaw bi ñu tàqalikoo woon ak yéen ci suñu darsab ñaareel bi te ci doon jàngale ay mustalahaat yi nga xamante ne ni ulamaul xadis danañ ko utiliser, ndax yooye dañ koy soxla ci suñu biir duruus yi nga xamante ne ni moom la ñuy def. Kon tey bu ñu Yàlla dimbalee incha allah dañuy dal téere bi nga xamante ne ni moom la Albayxuuni liggéey, def ko ci ay woy yu tolloog ci 34 woy, tuddee ko Almanzuma Albayxuniya. Ci lañuy sukkandiku ci njàngale mi nga xamante ne ni moom lañu bëgg a def ak yéen incha allah. Te ki ko sharxa di Muhammad ibn Salih al Usaymin rahimahullahu, ñu tiim tabaa ula bi nga xam ne mi ngi génnoon ci année 2008 yi. Ñu ciy sukkandiku itam ci téere bu rëy boobu nga xamante ne ni itam Alxafiz Ibn al Hajar al Asqalaani moom moo ko liggéey, mooy Nuzhatu Nazar. Moom tamit mu sarxal ko boppam, moom mi liggéey téere bi, tuddee ko Sharxu Nuzhatu Nazar fi tawdixi nuqbatil fikri. Waaye Ibn al Xafiz aw wala bokk Cheikh Usaymin daal di koy sarxuwaat. Kon ñaari sarxu yi nga xamante ne ni Cheikh Usaymin sarxu na ko, ci lañuy sukkandiku boole kook suñuy yenn buxuus. Kon dars bi ñuy jël tey, comme niñ ko waxee, dañuy tàmbali téere bi. Téere bi nag abyaat yi nii la tëddee. Mu ne: baada auzu billahi min ashaytaani rajim, abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin xayri nabiyin ursila, wazi min aqsaami alxadisi idda, wa kullu waxidin ataa wa hadda, awaluha alsaxiixu wa huwa ma ttasal isnaaduhu walam yusadda aw yu'al. Kon mbokk yi, ñetti abyaat yooyu insha allah moom lañu bëgg a tënk suñu darsu tey bi. Kon mu tàmbali moom borom téere bi ci alhamdala, muy sant suñu borom subhanahu wa taala, royee ko ci téere bu mag bi muy Alquranul Karim, nga xam ne Yàlla itam moom la tàmbalee, muy alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha. Kon xamdu googu muy ak cant, ñu ngi koy sant suñu boroom subhanahu wa taala, ndax moom mooy ki ko yelloo. Bu ñu waxee sant nag, li muy tekki mooy ñu tuddal ki ñuy sant ay baaxam ak ay yiwam ak ay yu rafetam, ànd kook sopp ko ak màggal ko. Bu delloo ci suñu boroom moom ak cant, bu ko defee ñu sant ko ci ay sifaatam, mooy ay melokaanam, nga xam ne moom mooy kenn ki ñi kennal, moom suñu boroom subhanahu wa taala, di ko xamante ni itam moom rek mooy ki meloo mbooleem li ñu tuddee sifaatul kamal, muy melokaan yi nga xamante ne ni ay melokaan yu mat la, ku dul moom manki nga, jalla wa ala. Ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon abda'u bilhamdi musalliyan ala xaala kawni musalliyan ala nabi, maanaam mbir ba may nekk man mii di taalif téere bi di julli ci soppe bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku dey mooy Ahmad ci kaw asamaan, waaye mooy Muhammad fii ci kaw suuf. Yàlla ñu ko Yàlla soppaloo te royloo ñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Moom Muhammad moomu day xayri nabiyin ursila, yaani moom mooy yonent bi gën ci yonent bun mosa yónni. Waaw, kon andi na baatu nabi, andi na baatu mursal. Kon da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale na ñaari garaat yooyu, muy garaatu nubuwa ak garaatu risaala. Bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax an nubuwa, muy ak yonent. Loolu mooy alaqa bi nga xamante ne ni day dellu ci diggante suñu boroom subhanahu wa taala ak jaamam bi nga xamante ne ni moom lay wax yu. Kon man nga nekk nabi, suñ boroom di la xabaar, comme niñ ko ni mu siiwee, kullu nabiyin rasul, kullu rasulin kay nabi, wa laysa kullu nabiyin rasula. Kon nabi mooy alaqa bi nga xamante ne ni dox na sa digganteeg suñu boroom, mu lay xabaar, di la xamal, di la wax itam li nga xamante ni mooy ay shari'am. Mursal nag mooy gannaaw bi alaaxa bi doxee sa digganteeg suñu boroom ba pare, Yàlla daf lay sant nga daal di koy tabliix, daal di jël risaala boobu muy ab lettre, daal di koy yóbbu ci aw nit ñi nga xamante ne ni ci ñoom la la Yàlla yónni. Bu dee sang-sang yi nag, sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla daf ko yónni ci as-saqalayni, muy nit ak jinne. Kon loolu mooy baytu bu njëkk bi, muy abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin xayri nabiyin ursila. Baytu saani bi mu ne wazi min aqsaami alxadiisi idda wa kullu waxidin ata wa xadda. Mu ne wazi, zi mbokk yi ismu ishaara la. Ismu ishaara, ñi jàng naxwu ñi xam na ne mooy tur woowee nga xamante ne ni moom mooy joxoñ ci arab. Léegi nag bu ñuy joxoñ, am na lu ñuy joxoñ, loolee ñuy joxoñ moom moo tudd al musaar ilayhi. Kon lan mooy musaar ilayhi bi fii? Lan lan war a joxoñ? Mu ne ma tarattaba fi zihnil muallif, mooy li nga xamante ne ni moo nekkagum ci bopp ci nga xamante ne ni mooy taalif téere bi, muy albayxuuni. Bu fekkente ne xabla tasnif la, bu dee ishaara bi doo joxañ bi avant mu koy taalif, kon noonu lañ koy tekkee. Bu fekkee bi mu ko taalifee ba pare, mooy li nga xamante ne ni moom la ñu tiim nii di ko jàng, muy abyaat yii nii. Bu dee ñun ñuy wax itam, mooy li nga xamante ne nii mooy suñ dars yi, moom la ñu bëgg a joxoñ nii pour daal di koy leeral. Kon loolee nga xam ni moom la ñu joxoñ, ñu ne mu ne min aqsaamil xadiisi idda, moom day mi ngi bokk ci li nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee aqsaamul xadis, mooy façon ak i xaaj yi nga xamante ne ni xadis daf koo am. Ay xaaj la nag yoo xamante ne ni xaaj yu bari la. Waaw, xaaj yooyu nag mu ne idda ay laysa bi adadin kathirin, yaani bariwul lool. Maanaam comme gis nga, da ngay gis ne wax naa ne abyaat yi mi ngi toll ci 34 bayt. Kon loolu ci ko Yàlla dimbale dana yomb mokkal. Soo ko mokkalee dana la dimbale ci nga ràññee aqsaamul xadis yi nga xamante ne ni moom moo am yépp. Kon la bariwul lool. Mu ne nag waaye li muy néew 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 moom aqsaamul xadis yooyu, wa kullu waxidin, benn bu ne ci yooyu, ata dinaa ko fexe indi man albayxuuni. Waaye su ma ko indee ba pare nag, dinaa ko defal taarif, muy waxadda. Bu ko defee waaw bi nekk waawul maaya, waaw, xadda nekk maful maahu, yaani indi ko ànd ak taarifam. Taxdiid def naa jàngoon nan ko ci suñu dars yu njëkk yi. Kon benn xism bu ne ci aqsaamul xadiis yi fas yéene na koo indi, waaye su ko indee itam dana ko defal loolee ñuy tuddee ci luxa taarif boo xam ni dafay nekk jaami maane, maanaam day boole lépp loo xamante ne nii dugg na ci biir li ñuy taarifal, waaye maane dàq itam lépp loo xamante ne ni bokkut ca la ñuy taarifal. Ala sabilil misaal, suñu ne exemple, par exemple, suñu ne suñ bëggee taarif insaan, ñu ne al insaanu day xayawaanu naatiqun, doomu aadama, ñu ne ndundu téef la boo xamante ne nii dafay wax. Waaw, doomu aadama ndundu téef la boo xamante ne nii dafay wax. Kon bés keroog ban na xayawaan ci la ci jamaat génn, maanaam ban na xayawaan ci la ci yi nga xamante ne ni duñu ndundu téef génn, ay doj ak ay yeneen yu mel noonu, ay garab ak ay suuf ak ay yu ko nuru. Waaye ban na naatiq itam ci la ci bàyyi ma génn, muy xar yeeg ba yeeg yooyu, ndax ñoom nekkun naatix même bu fekkente ne xayawaanaan, maanaam duñ wax. Kon doomu aadama Bu ne ndunditeef la boo xam ni day wax, taarif boobu dafay nekk taarif jaami Maane. Léegi nag taarif jaami Maane day bañ ñu dolli ci leneen, ndax suñ ci dollee leneen rek su boobaa taarif bi duutu tudd jaami Maane. Maanaam li ñu wax ni muy al insaanu xayawaanu naatix, suñ ci dolli woon aaqil rek taarif bi day daal di yàqu. Lu tax? Ndax su boobaa ci biir daairatul insaan dina am kun ciy génne te ci la bokk, muy kan? Muy al majnuun. Maanaam ci biir cadre nit dina am kun ci génne te kooku ci la bokk, muy dof. Ndax dof kat nit la waaye amul xel, kon insaaniya maanaam ak nite moo manqué ci moom. Kon moo tax moom borom téere bi mu ne benn xadis bu ma la indil bu nekk dinaa góorgóorlu ba defal la ko taarif jaami Maane, mooy taarif boo xam ni su ma ci paree duutoo soxlawaat leneen, da nga ko ràññee bu baax a baax. Su fekkee ñun ñuy sarxu, Yàlla dimbale nañu ba ñu mën koo sarxu, te ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal ñu loolu ndax ñu mën a jariñee. Kon mu tàmbali, ban moo ci jiitu? Mu ne awwaluha saxiixu wa huwa mattasal isnaaduhu walam yushazza aw yu'al. Awwaluha, bu jiitu ci aqsaamul xadis yooyu ma la doon tuddal sànq, mooy ban? Mooy as saxiix. Bu ko defee mu daal di tàmbalee ci ak xismu bi nga xamante ne ni mooy ashraful ahadis, mooy alxadisu saxiix, comme ni mu tudd, mooy xadis boo xamante ne ni dafa wér te kenn du sikk sàkk ci ak wéram. Mu ne kon mooy xadis bi jiitu ci xadis yi. Léegi nag kon comme waxoon na la dafay def, daf lay defal taarif jaami Maane, kon su la waxee saxiix ba pare dina la wax lan mooy saxiix. Moo tax mu ne la waxuwa, soo ko bëggee xam moom xadisu saxiix boobu, ñu ne ko ah, mu ne mooy mattasal isnaaduhu walam yushadda aw yu'al, mooy boo xamante ne ni jokkoo na. Lan moo jokkoo? Isnaadam. Ngeen fàttali ne ci sun mustalahaat yi ñu doon jàng, jàngoon nañ ci li nga xamante ne ni moom mooy isnaad. Maanaam bu ñu ne isnaad bi mooy góor yi nga xamante ne ni ñoom ñoo solo xadis bi, benn, ñaar, ñett, ñeent, ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala sabilil misaal nga ne xaddasani bu la neexee, wala axbarani bu la neexee, wala sami'tu bu la neexee, wala an, ça dépend ci ni nga soloyee xadis bi. Yooyu yëpp aqsaamu taxamul daf koy jàngale, buñ ci yegsee mën nañ ko jàngale. Bu ko defee nga ne waxtaanal na ma kan, raqmu waahid, numéro 1, wala xabaar na ma, wala dégg naa, wala jëlee naa. Léegi boo ne numéro 1 ci laa jëlee, mu jëlee ci numéro 2, mu jëlee ci numéro 3, mu jëlee ci numéro 4, muy saxaabi bi, nga ne mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daal di wax nangam. Kon gis nga xadis bi pour mu nekk saxeex fokk mu am tasalsul boobu, maanaam chaîne boobu fokk mu am ci, day am 1, 2, 3, kenn du tëb. Kon soo ne woon jëlee naa ci raxmu 1, mu jëlee ci raxmu 3, nga daal di rotal raxmu 2, su boobaa xadis bi duutul mën a tudd xadisu saxeex, munqati lay tudd. Loolu dinañ ci yegsi. Su fekkente ne da nga ne jëlee naa ci raxmu 1, mu jëlee ci raxmu 2, mu jëlee ci raxmu 3, raxmu 4 bi moo waroon a nekk as saxaabi, maanaam saxaaba bi solo xadis bi ci yonente bi, nga daal di koy tëb daal di dem ci yonente bi direct. Su boobaa ba tey xadis bi duutul mën a nekk saxeex, mursal lay tudd. Loolu tamit bu soobee Yàlla dinañ ci yegsi. Kon daal ci gàttal li ñu bëgg a wax foofu mooy xadisu saxeex pour mu wér mooy isnaad bi fokk mu am ittisaal boo xamante ni day jokkoo, kenn ku nekk jëlee ci ka mu jëlee ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye buñ xoolee isnaad boobu ba pare ba mu egg, dañuy xool itam leneen, muy walam yushadda aw yu'al, maanaam day fekk ne xadis bi nekkut shaz, danañ wax lan mooy shaz. Day fekk itam xadis bi amul illa, danañ wax lan mooy illa. Illa nag ñaari illa la, am na illa al qaadixa, maanaam illa boo xam ni dafa fës lool, am na illa xayrul qaadixa. Illa itam dana nekk ci sanad bi, maanaam ci ñi solo xadis bi, dana nekk itam ci matn bi, loolu danañ ci yegsi. Kon xadis bi pour mu nekk xadis saxiix, nee na lam yu shazza, maanaam du nekk saaz. Lan mooy saaz? Saaz borom téere bi sax waxal na la ko ci faneen ca kanam, dinañ ci yegsi. Moom ba mu koy taarif def na rek wa ma yuxaalifu siqa fihi lmala Fa saazu wal maqlubu qismaani tala, qismaani tala. Waaw, kon nee na lépp loo xamante ne nii ki ñu tuddee ak siqa, nga xam ni mën nañoo sukkandiku ci moom ci xadis, defoon nañ taarifu kan mooy siqa. Kon ki nga xam ni moom la ñu tuddee siqa, moom ñëw na indi xadis boo xamante ne ni wuute na ci ak mbooloo ma. Ñu ne ko mu ne loolu mooy shaaz. Wala boog ci beneen taarif mu ne assaaz huwa alladi yarwihi siqa muxaalifan liman huwa arjax minhu, imma fi l adadi aw fi sidqi aw fi l adalati. Ñu ne shaaz mooy lan? Mooy loo xamante ne nii ki ko soloo siqa la, wóol na, maandu na, liñ soxla ci góoru xadis yépp mi ngi ci moom, waaye nag moom day tey li mu indi ci xadis dafa wuute lool ak keneen koo xamante ne nii li ñuy gis ci moom ci ay jikko ak i qualité, kooku moo ko ëppale. Wala indi na xadis boo xamante ne ni li mbooloo mi indi wuute na ak moom li mbooloo mi indi. Ñu ne ah, kon xadis bu fekkente ne dafa mel noonu, xadis boobu kon duutul mën a àgg ci darajatu sixa, allahuma lu dul mu am beneen yoon boo xamante ni danañ ko jaaree ba mu àgg ca. Waaye moom jëmmi xadis bi kese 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 bu amee shaaz duutul ko mën a tuddee xadisu saxeex. Kon bu amee illa itam, comme niñ ko waxee, illa mooy ak ràgg. Ràgg mooy feebar. Su fekkee am na feebar itam, su boobaa duñ ko nangu. Feebar bi itam wax nañ léegi day nekk ci sanad bi, mën naa nekk ci sanad bi kay, wala mu mën a nekk ci li nga xamante ni itam moom mooy matn bi, muy jëmmee xadis bi. Kon léegi bi njëkk bi la ñuy joxe exemple, moom mooy lan? Moom mooy ñu indi exemple ci li nga xamante ne ni mooy shaaz. Waaw, léegi shaaz comme li ñu wax sànq, xadis bi bu fekkente ne li ci nekk lépp mat na, góor gi ma ñi ko fasoloo maandu na, lépp am na, waaye nag malheureusement am na li nga xamante ne nii am na li nga xamante ne ni wuute na ak mbooloo ma, su boobaa moom la ñuy wax shaaz, te shaaz duñ ko nangu mu nekk ci sixa. Li tax mooy li mu am loolee nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee shaaz. Shaaz mooy bereeku, génneeku ci mbooloo. Misaal mi mooy hadis bi nga xamante ni ñi ngi koy bëgg a wax te mu rot ci sunan. Boo demee ci sunan imam Ahmad danga ko fekk mu toll ci raqmu 1325. Soo demee ci Tirmizi itam danga ko fekk mu toll ci raqmu 1990. Soo demee ci Ibnu Maaja danga ko fekk mu toll ci 1641. Ñoom ñett ñëpp solo doon xadis bi ñuy bëgg a wax, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam naha an siyaami ida ntasafa shaabaanu. Waaw, lan la xadis bi wax? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat aaya woon na ñuy oor kañ? Suñ demee ba weeru shaabaan, muy weer wi nga xaman ni moom lañu tuddee weeru baraxlu. Suñ demee ba weer woowu daal di xaaj, su weer wi xaajee rek, sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye woon li nga xamante ne nii moom mooy oor. Lu tax? Ngir bañ nit ñi daal di néew doole ci koor gi ba duñ mën a jëfe farata ji. Léegi gis nga, kon wax nan la fi xadis boobu nekk, te xadis boobu sanad yi nga xamante ne nii moo ci nekk yépp la ba'sa bihi, maanaam ñi ci nekk góor ñi ca ne amun fun leen mën a joxañee wala sikk soo xamante ni mën nañ leen koy tuddal ci sikk boo xamante ne ni bi ko ab ruwaat amee duñ ko nangul xadis. Waaye dañoo ñëw ci saxiixayni, mooy saxiixul Buxaari ak Muslim, te wax nañ ne téere yépp gannaaw alquran téere Buxaari yi moo ci gën a wér, gannaaw téere Buxaari yi téere Muslim. Kon ñu ñëw ci boobu fekk ci wax joo xamante ne ni am na wuute ak wax jële. Gis nga, kon ñee maandu nan lool, waaye ñii nga xamante ne nii ñoom ñooy Buxaari ak Muslim ñoo leen gën a maandu, te seen wax dafa wuuteeg wax boobu. Ndax soo demee ci imaamul Buxaari ci téeréem ba muy kitaabu sawm, baabu laa yutaqaddamu ramadan bi sawmi yawmin wala bi yawmayni, ci raqmu 1914 da nga fa fekk xadis bi. Soo demee itam ci kitaabu Muslim kazalika, kitaabu siyaam moom tamit baabu laa tuqaddimu ramadan ci raqmu 1082 Da nga fa fekk xadis bi may bëgg a wax. Lan la yonente bi wax foofu? Yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam: laa tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayni illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam, bu leen jiital weeru koor ci oor benn fan wala ñaari fan, lu dul waajoo xamante ne ni moom doon na oor ooram na ko continuer, maanaam koo xam ni dafa baaxoo di oor, parce que am na ci jamono ñoo xam ni dañuy oor jamono yépp, wala ñu oor tey dog suba. Su fekkente ne yow loolu mooy sa aada, loolu aayewu ko. Waaye kon gi nga gis xadis bii nii ak xadis bi weesu, nga xam ne boobu yonente bi def na ci woon bu nisfu saabaan xasee weesu rek bu leen oorati. Kon da nga gis ne ñaari xadis yi am na taraaduf, maanaam am na ak woro. Léegi nag su amee ak woro, bi nga xamante ne ni moo ëpp adaala, bi nga xamante ni ñi ko soloo ñoom leen gën a am ci ñoom kóolute ak confiance, boobu la ñuy jël mu nekk saxeex, ba ca des moom la ñuy jël mu daal di nekk saaz. Kon bee nekk ci sunan ya mooy nekk saaz, bi nekk ci mattafaqahu cheykhaani, maanaam li ñaari kilifa yi d'accord muy Buxaari ak Muslim, boobu mooy li nga xamante ne ni moom mooy nekk saxeex. Suñ leen bëggee jam o ñoom ñaar nag, suñ leen bëggee boole ñoom ñaar, parce que loolu itam am na, dinañ ci yegg si incha allah. Su boobaa dañ naan ah, yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam bi muy aaye ñu oor gannaaw weeru koor, moom mooy daf ko doon ak gannaaw nisfu saabaan, mooy daf ko doon aaye ngir bañ nit ñi di néew doole. Bi muy aaye itam woor benn fan avant koor wala woor ñaari fan avant koor, daf ko doon aaye ngir bañ nit ñi di jël fan yooyu di ko dugalaale ci biir weeru koor yi. Kon gis nga benn ngi noonu ci saas boo xamante ni dafay dellu ci sanad ya. Saas bi mën naa ñëw itam nekk ci li nga xamante ni mooy matn bi. Waxoon nan lan mooy matn. Matn moom mooy lépp loo xamante ne ni mooy jëmmi xadis bi ci boppam. Comme nan, comme bu fekkente ne saas bi dafa ñëw daal di def muxaalafa ak maa ulima bi darura min ad diin, maanaam mu wuute ak li nga xam ni miin nañ ko ci diine. Comme misaal bi mooy xadis bi nga xam ne rot na ci saxiixul Buxaari, boobu itam dañ ci kitaabu tawxid, baabu xawlu subhanahu wa taala wa huwa al azizul hakim, ci surat Ibrahima aya 4, raxmul xadis boo demee yaa ngi ko fay fekk mu nekk 7384. Imam Buxaari nettali ne yonente bi ne annahu yabqa fi nnaari fadlun amman daqalaha min ahli dunya fa yunshiu llahu laha aqwaman fa yudxilahum nnaar. Mu ne yonente bi nee na dana des ca sawara ak ndesit boo xamante ne nii kenn dugg fa, kenn nekk fa. Bu ko defee Yàlla daal di sos ay nit ñoo xamante ni ci nit ci àdduna yi lan woon, mu daal di leen di tabbal sawara. Kon xadis boobu sanad bi baax na, mi ngi ci saxiixul Buxaari, te saxiixul Buxaari ku ne xam na ni mu toll ci xadis, waaye nag dafa am lu ci xew. Lan moo ci xew? Mooy ne jëmmi xadis bi dafa xaw a wuuteeg li ñu xam ci darura ci diin, nga xam ni mooy lan? Mooy Yàlla du tooñ. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, jàng nañ ko ci alquran, wa ma rabbuka bi zalamin lil abid, jàng nañ ko ci xadisul qudsi, xaramtu zulma ala nafsi fa jaaltuhu muharraman baynakum. Yàlla nee na du ma tooñ benn jaam, Yàlla nee na jël naa tooñ xaraamal ko sama bopp, def ko itam yéen jaam yi muy xaraam ci yéen. Kon ñu ne buñ bëggee defar xadis boobu mooy lan? Mooy kon fil xaqiqa li wér mooy xadis bi inqalabat ala raawi, am na benn ruwaat wala benn raawi ci ruwaat yi boo xamante ne ni ci moom la xadis bi jaxasoo. Kon li wér mooy lan? Mooy yabqa fi ljannati fadlun amman daxalaha min ahli dunya fa yunshiu llahu laha aqwaman fa yudxiluhumul jannata. Loolu daal nee nan mooy li gën a mën a nangu, ndax su boobaa xadis loolu day nekk fadlun laysa zulm, su boobaa day nekk ci ngëneel ak Yàlla, waaye du nekk ci tooñ ak suñu boroom. Ndax ci ñu sukkandiku ko ci ñaar, mooy ci li nga xamante ni mooy xuurun maqsuratun fil qiyam, mooy xuuru ayn wi nga xam ni Yàlla bind na leen ñu nekk aljanna, wala dana leen bindi ñu nekk aljanna te liggéeyalun Yàlla dara. Kon loolu moo gën a yenu maanaa Yàlla bind ñeneen ñoo xamante ni daf leen dugal aljanna mu nekk ak mbaaxam, Waaye mu bañ a bind ñoo xamante ne ni defuñ ko dara, mu bind leen ba pare di leen lakk. Bu ko defee loolu dafay nekk xaayida bu am solo boo xamante ne ni day tax nit ki am fitu ak odaasu bàyyi xel ci xadis biñ ko jox, même bu fekkente ne sanad bi baax na, am ittisaal, góor yi nekk ay siqaat, waaye bu dee matn bi dafa wuute ak li nga xamante ne ni dafa rot ci alquran, su boobaa doone xadis bi yonente bi wax ko de, waaye nag mën nga koo àttee li nga xamante ni mooy charge. Bu ko defee buñ boo ko àttee charge nag, nga doog di gëstu noo koy defee tawxiix, maanaam dëppale ko ak diine ba daal di am loolu, comme ni ko kii defee ko daal di seet li nga xamante ne ni moom lañ jàpp ne moom moo indi charge bi ci xadis bi, ñu daal di koy dindi, daal di ci def li nga xamante ne ni moom la ñu jàpp ne mooy li wér. Kon daal foofu la ñuy taxawandi. Bu ko defee bu ñu ñëwaatee ëllëg ñu dexe misaal itam ci illa ak façon yi mu am. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Suñ demee ba suñ lekk jeex, suñ naan jeex, suñ mujj kàddu yoon a doon baatu la ilaha illallah muhammadun rasulullah.